Min asheytaan irrajim. Bismillah arrahman irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ndokkeel, noo ngi leen di sargal ci sunu bis bu tedd bi nga xam ne bokkuñu ko kenn, di bisu Tabaski. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu ci sunuy jaamu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu ci sunuy bakkaar, di ñaan Yàlla mu fekkee la waat na ko naga ni déwén.
Amiin yaa rabbi.
Ay ju fi waay indi, Yàlla Yàlla faj ko. Tawat ju fi waay indi, Yàlla Yàlla teggi ko. Noo ngi ndokkeel imam, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te kattanal ko, di ndokkeel mbokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, te xam le ne bis bi ñëwati na. Su bis bi ñëwee, lu gàtt-gàtt war na am ay tomb yu néew yu ñu fàttalente suñu diggante ci li nga xam ne moo tax Yàlla indi nu fi, moo tax it mu bàyyi nu fi, muy jaamu ko ak nun koy jaamoo. Tabaski nag njàng mu yomb la moo xam ne ku ne mën na koo xam, ndax ay jàngale ci nekk yoo xam ne lépp ay jikko la. Dafa am koo xam ne Yàlla daf ko jox ndigal, mu jox ndigal la ay njabootam, ay njabootam danga koo ànd ak moom ci def ndigalul Yàlla ba Yàlla gërëm leen ba sant nu nun ñii nuy dundal sunna soosee. Kon Tabaski kon neex dagan lañ koy wax. Kon danga ci am sa àdduna, am ci sa Yàlla, am ci sa biir, am ci sa Yàlla. Waaye Yàlla ji nag moo ñu gën a yitteel, ndax Yàlla nee na amul soxla ci ndawal gi, waaye ragal Yàlla gi ci jëlee moom la Yàlla soxla. Kon boroom kër gu ne bala ngaa tiim xar mi di ko rendi, nattal sa digganteeg sa kilifa mu Yàlla, ba xam lim lay digal noo ci def, lim lay tere loo ci bàyyi. Su fekkee ne ndigal li Yàlla yi yaa ngi ci def li nga man lépp, tere Yàlla yi bàyyi nga yépp, su boobaa am nga sañ-sañu rey xar mi te dara du la ca fekk. Su fekkee ne ndigalal Yàlla yi doo ci def dara, mbaa la ci ëpp doo ko ca def, tere Yàlla yi doo ko bàyyi, xar mi bul ko laal, yow xamal ne taxoo Tabaski jóg. Kon kenn boroom kër bu ne war naa natt boppam balaa rey xar mi ba xam lu mu def digganteem ak kilifaam. Waaye doom ju ne na natt digganteem ak baayam ba xam bu ko baayam digalee dana ko def, wala bu ko baayam teree dana ko bàyyi. Su fekkee bu la sa baay digalee doo def, su la sa baay teree doo bàyyi, xar mi de bu ko sa baay reyee tam yow bokkoo ci, bu lekk nga jotee booroo bokk ci ña cay lekk, yow amul sañ-sañu lekk ca, ndax la taxoon ñu di ko digle yow bokkoo ca. Jigéen ñi, képp koo xam ne xool nga sa diggante ak sa borom kër, xool ba xam ndax li la war seen diggante te Yàlla waral ko yaa ngi koy def wala defoo ko. Su fekkee yaa ngi koy def, yow de xar mi buñ la ko joxee ba la neexee lakk te lekk ca. Su fekkee ne sa diggante ak sa borom kër jéemoo ko sellal, lu la neex ngay doxe, luñ la digal nga bañ, luñ la tere, luñ la digal nga bañ, luñ la tere nga def ko, su boobaa day na nga xam ne yow kay sañoo lakk ca xar ma, ndax yow ku lakkale nga nag, ku lakkale nag warut a lakk jëm xar. Kon ñett ñooñu rek ñoo ko séq. Ca ñooñu nag buñ jagee rek àdduna jag. Borom kër bu jagee, njaboot ga jag, doom ya jag, soxna ya jag, àdduna jag na. Suñ yàqu àdduna yàqu na. Kon kenn ku nekk na seetaat boppam bu baax a baax. Kon nag bis bi ñëwati na.
Tomb yi ji fàttali ko yu gàtt la ndax dafa xat. Xanaa lislaam bi nga xam ne munuñ cee ñàkk a yëg-yëg di xam fu mu toll ci àdduna bi, di xam fu mu toll ci Sénégal. Lu ci nekk nu xool ko ba xam fu mu toll, ba xam julli yi ñu ngi ci yokkute yooyu, ñi ngi ci dellu gannaaw. Jàpp naa ne nag buñ ko seetee jullit yaa ngi dellu gannaaw, ndax dellu gannaaw jullit mënta weesu Kaaba ga daanaka mën naa ne kenn aju fa, kenn ajiwut Makka. Loolu nag dellu gannaaw mënu ko weesu, ndax aj Makka gi rekk de moom lañ defut, waaye mboolem xeeti caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci àdduna bi, ña ko doon def ña ngi koy def ba tey bàyyiwuñ ko. Ma defee ne nag ñi fi nekkal ay caaxaan su fekkee ne maanaam mënuñoo bàyyi, kon nag ñi fi nekkal dëgg waruñoo mën a bàyyi. Kon dellu gannaaw am na ba Kaaba ga kenn ajut, kenn jógewut Sénégal, kenn jógewut ci benn réew dem Makka aji fa. Te la jaadu woon mooy gannaaw jullit yépp a ko bokk, suñ demee bu bëgg a jël décision bu toll noonu, ñu woo umma islamique bépp, ñu daje borom xam-xam yi, ñu natt ba xam nu ñu war a def ci aj gi. Buñ nasee ba nocci dañ am solution boo xam ne buñ ko tëralee l'islam li mu bëggoon dana ko am, te it benn yàqu-yàqu du ci am. Waaye gis nga biñ jëlee seen décision bopp ni mu demee. Kon ñu ngi deltu gannaaw bu baax a baax. Foofu nag àdduna bépp la daj, foo dem ci àdduna bi ma nga fa, foo dem ci àdduna bi foofu noonu la yàqoo. Kon dañuy ñaan yàquteg àdduna gii nga xam ne lislaam moo ci ëppale, ñi fi nekk te nekkal fi lislaam tey yëngutu ci lislaam dañ xam leen, noo ngi leen di woo, noo ngi leen di woo ñu gën a taxawaat, gën a jàppaat, gën a gestuwaat umma islamiya, gën a dajalewaat lislaam, gën a dajalewaat seen kaddu, gën a dajalewaat seen sappe, dimbale lislaam ba mu génn ci fii mu dugg. Fii mu dugg caaxaan génnewu ko fi, ndax ñi fi nekk yor doole yi te war a taxawu lislaam amuñ soxla ci diine. Kon dañuy woo wa nad'u ar-ra'isul irani, ar-ra'isul muntaxab wa samilihi al Erdogan wa amsalihim fi al-alam an yaltafitu ila ummati al-muslimin wa an yaqumu bi tawhidi kalimatihim wa sufufihim wa an yusahidu al-muslimin aynama yakunu fi baqa'i al-ardi min magharibiha wa masariqiha wa an yusahidu al-muslimun fi jami' al-alam wa fi tali'atihim al-Filistin al-mazlum wa fi muslimin fi wa fi muslimin fi al-Yaman wa fi Afghanistan wa fi Pakistan wa fi Suria wa fi Baghdad fi Liban wa fi Liban wa fi Misra wa fi Libya wa fi Burkina Faso wa fi Tchad wa Niger wa fi Mali wa fi Guinée wa fi jami' al-alam an yusahidu al-muslimin wa an yaqumu amamahum wa an yahulu bayna al-ansima al-jaira kal-umam al-mutahida wa ta'alufat al-jaira kal-wilayat al-mutahida wa Israil wa an yaqumu baynahum wa bayna al-jababira al-arab wal-muluk al-arab والذين والفئات الباقية الذين يعاربون الإسلام باسم الإسلام وأن يقوموا مقام الجد أمام العالم بينهم وبين الكفر الفجرة وبين الأوروبا وبين كالفرنسا والأمريكا وغيرهم. ندعوهم جميعا أن يقوموا مقام أسلافهم كآية الله الخميني وعلي خامنئي وأحمد نجاد وأحمد مرسي وأمثالهم وأن يقوموا وأن يهدوا للمسلمين ما استطاعوا لهم من قوة ومن رباط ترحبون به عدو الله وعدوهم. Maa ngi woo ñëpp, nañ wàññi ko waat dimbale jullit yi, jàppale leen, xam ne àdduna bi tas na, yéefar yi yàq nañ àdduna, tas nañ ko, te julli yaa ngi ne tekk di xoole suñ dellu gannaaw gii ak suñ lii ñu dal ci àdduna bi noo ko teg suñu bopp, ndax Yàlla waajal nañu waajtaay wépp, lu ci des lu ci manqué ci ñun la. Kon nañ takkaat suñu digg, xam ne àdduna bi yàqu na, te ñi nekk ci bopp yi ñoo ci war a taxaw. Boo demee Amérique, waxoon naa leen ci Donald Trump bi fi nekkoon ne leen ku bon a ngi nii, waaye nag gis nga lim doon bon doon bon mon moom tàkk-tàkkal la woon, boo ko jegee mu lakk la. Waaye gis nga Joe Biden mii fi nekk nii moo gën a bon moom ak max la, ak max la moom moo gën a bon max la, dalay lekk ba nga dee te doo ko yëg. Kon bàyyi leen xel ne ñoom ñëpp ñoo yem. Yàlla Yàlla toroxal leen.
Netanyahu daanu na, Yàlla Yàlla gën a torox, Yàlla Yàlla gën koo toroxal. Maa ngi leen di bégal ne waa ji fi doon caricature yi yonent bi di ko wax lu bon, wallahi dee na ba ki dem, ma ngi ci bàmmeel, ma ngi ca paxum sawara tey bis ni ki tey. Yàlla Yàlla gën koo toroxal. Adduna noonu lay demee de, noonu lay demee de. Kon nag addunaa ngi noonu. Li ci des nag mooy dellusiwaat suñu Sénégal gii. Noo ngi woo kilifay diine yi, moo xam murit la, moo xam tijaan la, moo xam laayeen la, moo xam xaadir la, moo xam association islamique la, ñu dajalewaat kalimatul muslimina, fexe ba jullit yi nekk benn. Réew mi kat li ñuy bëgg a dal dara jaru nekk cim réew ne yaay 90% cim réew wala 95 wala 97 cim réew, te yow mënoo faa tekki dara, mënoo faa doon dara, te dara warulu ko lu may ak doye bi. Mun noo fexe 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 ba déggoo, kenn ku nekk yaa ngi xëcc sa barab di korkoral la nga yor, te dara du ci Yàlla. Bu doon Yàlla nu mën a déggoo. Ñee ngi julli tey, ñee ngi julli démb, waaye boo ko toppoon itam la ci biir, kenn ku ci nekk da nga gis ne am na looy xëcc ngir sa àdduna, waaye Yàlla taxul. Bu Yàlla taxoon mën a ñëpp daañu mën a nekk benn. Yàlla moom ñëpp a ci xaj, waaye kenn ku ci nekk yaa ngi wut sa darajay bopp, di wut loo doon, wut koo doon, am looy bëgg, tax leen lu nekk nga def ko. Doo jéem a ànd ak sa morom julli. Bu sa morom julli jéemee nii nga jëm ne ak lay woo mën a lay. Adduna nga bëgg, àdduna ngay wut, te xam nañ ko bu baax. Nañu dellu siwaat, dajalewaat dooley julli yi ba réew mii ñu nekk li ci war a dama taxawal ñu taxawal ko. Ba ki dem kat dama dégg benn politicien bu wax ne moom reconnaître pouvoir religieux, nee daal moom pouvoir judiciaire la xam ak exécutif ak législatif, nee daal loolu la xam, waaye pouvoir religieux xamu ko. Ma ne ko yaa bon te ñàkk jom, yow nga di jullit, l'islam yar la, juddul la, yar la, màggal la, boo dee moo lay toppatoo, boo ëllëgee si biir ci ngay dekki, nga ne pouvoir boobu yow reconnaître. Xam nga ne boobu yar moo bon. Loolu bi ma ko déggee métti na ma lool. Ma xam ne jullit yi nag ñoo xamul seen rôle, ñoo taxawut seen taxawaay. Kon jullit yi nañ dellu siwaat, nañ dellu siwaat, boolewaat seen bopp, xam ne li ñuy def kat ñi ne ci bopp yi, ñi ne ci gannaaw dañ cee mënul dara, waaye xam nañ lépp. Nañ xam ne am xel de moom kenn mënu koo banque. Nit ki mën ngaa fexe ba mu banque ay wóomam, waaye am xelam di ma mënoo ko banque, loo def mu xam. Xanaa da ci dul man dara kay. Kon nañ ñu dimbale, nañ ñu dimbale bàyyi ŋaayoo bi ak xëccoo bi ak korkoro gi ak beroo gi, xam ne lislaam benn la, moom moo ñu fi tax a nekk. Kenn ku nekk jox sa morom loxo, ñi war a toppee toppee, li ñu war a taxawal ñu taxawal ko, lislaam am baat ci réew mi. Loolu de ci nii rek la ñuy wéy. Bokki taalibe yi, noo ngi siyaare Sëriñ Muntaxa di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Kilifa gu mat kilifaa ngi noonu, ku mat wéerukaay ngi noonu, ku am yërmande ngi noonu, ku mën a dimbale doomu aadama ngi, ku am yaakaar ngi noonu. Yàlla Yàlla fayal nu ko te dëgëral ko te kattanal ko. Noo ngi koy siyaare di ko jaale Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moo jiite woon daara yi. Yàlla Yàlla yokk ay leeram ca barsaq Ahmadiya ci barkeb Sëriñ Tuuba. Liggéey na ba wàcc, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Sëriñ Muntaxa de, yéen murid yi junj na, wax na lenn rek, wax na ko, waaye nee na yéen murid yi ngeen booloo nekk benn. Sëriñ Tuuba kat ñaanoon na ko ne Yàlla nga def murid yëpp, Yàlla nga ma dajaleel murid yëpp fi hisnikal xasini, fi hisnikal xasini, sa tate ji Yàlla nga ma ci dajaleel murid yëpp bañ nekk benn. Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko, ñaan googu Yàlla dëggal na ko Sëñ Muntaxa, ñëpp ànd nañ àndoo ci moom. Waaye joxañ na nag, ab joxañam dañ ko war a jàngaat. Bëkki démb Hizbut Tarqiyyah biñ dikkee siyaare ko, Hizbut Tarqiyyah yëpp la boole def leen ñuy benn, nee na ngeen àndandoo nekk benn. Joxoñam boobu nag murid yi nañ ko dégg. Kuréel kuréelaan yi, daayira daayiraan yi, sëriñ bi dafa bëgg ñu bàyyi ko def ko muy benn, muy benn baat di benn kaddu, nu mën koo dimbalee ci li muy liggéey. Waaye yoon wi nu aw kat du yoon. Kenn ku nekk def sas kuréel, kenn ku nekk def sas ruq, kenn ku nekk sama daayira ngi nii, kenn ku nekk sama association ngi nii, kenn ku nekk def dara, kenn ku nekk bis boo xëyee damay siyaare sëriñ bi, sëriñ bi day xëy suba ba ngoon, jaamu Yàlla gu mat sax dana ko teg ngir kuréel kuréelaan yi. Suñ ko bëggee jàppale ci liggéeyam bi, nañ boole suñ bopp te bàyyi yi ñuy def. Daayira boo fi gis bu nekk la ci ëpp ay gaay lañ yoo xam ne dañoo bañ ku leen yilif, wala bañ a ànd ak seeni moroom, wala bëgg a nekk ca bopp ba, wala lu ñu fexee ba lekk kees ga te kenn du ca man dara dong la ñuy def. Bari na fi daayira yoo xam ne ña ko jiite Yàlla taxul ñu jiite ko, Yàlla taxul ñu sos ko. Bëgg nuñ tappalee, bëgg am baat, benn ñu politique ko Wala ñu lekk xaalis ba, wala ñu yilife ko seeni morom, wala ñu amee ci ay daraje. Loolu lañ ci jublu, waaye Yàlla taxut. Bu Yàlla taxoon kon daayira daayiraan yi, koñ boo nekk 20 daayira nga fa, kenn ku nekk bëgg xëy seeti sëriñ bi, sëriñ bi dootu am benn jot tanoo ko teg. Nan bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi yi ñuy def te jàppale sëriñ bi ci liggéeyam bii, takkaat suñu ligg yi nag te bàyyi caaxaan, te xam dañoo ànd ak sëriñ bi ngir Yàlla, ànduñu moom ngir àdduna. Kon daara yi nañ xoolaat daara yi, daara yi nañ takkaat seen digg te organisé wu waat te bàyyi li ñuy def. Kenn ku nekk as ndaaraa nga fa, kenn ku nekk cepp ceppal as ndaaraam te Yàlla taxut, da nga ko faa def dong ngir bëgg koo dunde ci kaw nit ñi te Yàlla taxut. Am nañ luñ ci xam. Daara yi nañ leen boole ñu nekk ay daara yu mag, ñu organiser leen, teg leen ci yoon woo xam ne bi bu ëllëgee ki si biir dana mën a am taxawaay bu dëgër buñ taxaw. Ndax daara yi kat xañ nañ leen seen àq, te seen àq jooju ñu leen xañ nag, li feek ànduñu nekk benn, nekk benn doole, nekk ci biir lislaam, lislaam ànd ak ñoom di benn, boobaa àq jooju duñ ci jot mukk ci àdduna. Te mbir nag lépp luñ nangoo ci yow ci doole, boo ko bëggee jotaat doole nga koy jote. Doole ji nag weesuwut du xar baax, du dara. Nañ fexe ba kilifay diine yi, daara yi ak ndonga daara yi ak ñu jóge ci daara yépp am poids électoral bu wóor boo xam ne bii boo ëllëgee si biir képp kuy sàkku réew mi da nga ñëw wax ak ñoom, buñ la ko joxee da nga gañee, buñ la ko joxut doo gañe. Su keroogee lañ bëgg a wax danañ ko wax. Waaye li fekk mënuñ loolu nag, cooway bari rek, waaye duñ leen jox seen àq. Waaye fekkoon ne kenn ku nekk xam nga ne bala ngaa gañe réew mi da ngaa dem ci kilifay diine yi parce que ñoo yor électorat bu mag bi, da ngaa dem ci daara yi ndax ñoo yore mbooloo mi. Su keroogee soo ñëwee ci daara yi ba dañ laa jox réew mi, dañ la jox seeni sart yi nga xam ne boo nangoo sart yi ñu ànd ak yow, boo nangul sart yi ñu wan la gannaaw. Te tey de xam nañu ne ku fi falu ku nekk daa neex Sëñ Muntaxa, daa neex kilifay diine yi. Noppi gii ñuy noppi nag ñu naan sëriñ si dañoo waroon a wax, wallaay dañoo amul laawiir rek. Waaye ku fi fale ku nekk si noppi gi noppi moo la fal. Waaye bu ñëwoon watee leen diw wala wan leen gannaaw diw, xam nga ne balaa ngoon nit ñi wan la gannaaw, wala balaa ngoon nit ñi fal la bu fekkee ñoo ko digli. Sëñ Saliou dafa waxoon ne bañ ko ne koo farle, dana leen yéen parti yi du ma ci farle kenn, ndax gëm naa ne yéen parti yépp sama njaboot ngeen séddoo. Nit nag mënoo séddoo ak njabootam ba noppi nga yéene kenn ki aw yiw, ka ca des nga di ko yéene safaan. Foofu la kilifa yi nekk. Kon nañ takkaat suñu digg diine ji. Bi ci toppaat nag mooy politique bi. Politique bi de moom ñàkk yaakaar rek lañ ci def, ñàkk yaakaar rek lañ ci def. Ndax réew mu tuuti bu mel ne Sénégal, 200 parti ak nangam nekk fi, xam nga ne tappale weesuut loolu. 200 parti ak nangam nekk Sénégal gii, xam nga ne tappale weesuut loolu. Loolu moo lay xamal ne politiciens yii li ñu bëgg mooy war ci kaw doomu aadama yi, di leen nax, di lekk seen alal, di leen tooñ te duñ ci man dara. 200 parti ak nangam cim réew, xam nga ne loolu du dëgg, jaaduwut, te xam nañ du dëgg. Doxin wii ñuy dox, maa ngi ñaan ñu soppi ko. Président bi de loo ko bañ bañ da nga xam ne liggéeykat la, ndax mi ngi liggéey moom. Deesu ko repressé, deesu ko xas yi ñàkk a liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi def kem kàttanam. Waaye politique am bii muy politique nag la kenn d'accord. Façon bii muy politique lañ d'accord. Façon bii da yàqum réew, façon bii da yàqum réew. Ndax yàqum réew weesuwut fexe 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 ba waa réew ma gëmatuñ dara, loo leen wax ñu weddi ko, même dëgg boo leen ko waxee ñu weddi ko. Corona ngi nii de, wax nañ leen troisième vague bi ñëw na te nit ñi gëmuñ ko. Lu tax gëmuñ ko mooy dañ leen ñàkk yàgg a wax lu dëgg ba buñ leen waxatee dëgg duñ ko gëm. Loolu da yàqum réew. Buñ demee ba kenn gëmatul dara, loolu dara jar ko. Te ñoo ko teg nit ñi nag, meluñ woon nii te lii kanam lay jëm. Day mujj àgg ci ba dara dara nit ñi dootuñ ko gëm. Lu leen di rey de ak si rey leen, waaye boo leen ne woon gaynde gaa nga nee di ñëw seen ko muy gaynde it, dañuy defe ne da ngay wax rek waaye du gaynde. Loolu nag dara jaru ko. Loolu nag dara warulu ko lu may ni ñuy foyee politique bi. Loi yi nga xam ne dañ koy foyee, saa boo amee problème, situation boo xam ne neexu la, nga seen loi boo ko réglé, tëral ab loi, assemblée wote ko, bu ko defee loi ba nekk fa, nga réglé sa affaire. Bu ëllëgee nga bu sa nguur jeexee nga dem wàcc fa loi ba. Te gis nga, bul xas nguur gi rek de, xasal classe politique bépp, koo ci xam rek xam nga ci des. Boo ki la li la naqari ci nekk ci nguur, ki nekk gut ci nguur moo nekk ci moom, daa ak seegul rek. Loi yi fi jiitu woon seet leen ko. Loi 80 bii ngay gis, mboolem opposant bu fi ñëw dal nga ci loi bi. Waaye boo dee opposé di wa dal ci loi bi ba xëy nekk président, gis ne loi bi daf laa arrangé, nga waccaat ko fa ndànk, doo ko laalaa. Ca Abdou Diouf nga koy tàmbalee, Ablaye Wade, Baax si ci moom mi. Bëkki dem bi gën a jege dong, arrêté Ousmane Ngom fi la leen fekkoon. Arrêté Ousmane Ngom, ñoom ñi ko doon xeex ñëpp, tey jii bi ñu agsee arrêté Ousmane Ngom, xool mu arrangé leen, dañ ko faa wàcc ne cell, kenn waxatu. Tey jii ñi ngi ñëw di watewaat ay loi yoo xam ne yu doy waar. Loi bi dañ koy wate, waaye maa ngi ñaan président, mbirum góor jigéen bu mu ko nës nësal, na ko criminaliser ba mu leer ne gouvernement bi àndu ci, kenn àndu ci, ndax population bi moom ànduñ ci. Tapale yi ñuy dugal ci biir nag laa bëggoon ñu génne ko ci, ndax moom wax na ne moom du fi am mukk. Waaye boo demee ci niveau code de la presse bi, yéen journalistes yi, lalal nañ leen foofu ndëgg sarax goo xam ne xaw ma yéen a ngi koy xam, xaw ma xamu leen ko. Gis nga orientation sexe, culte et genre lañ ca teg. Bàyyi liwu leen ko xel nag yéen journalistes yi, waaye su ngeen watuwut yéen journalistes yëpp, loi boobu moo leen dugal ci kaso bi. Xaw ma xam ngeen koom déet nag. Kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Kon mbirum góor jigéen foofu dañ ko fi nës nësal ci biir, mi ngi ci biir ne cell, waaye yëg nañ ko nag te gis nañ ko. Loi yu bees yi ñu watee, L boobu, L9 boobu ak loolu ñuy wax noonu jëm ci wàllu terrorisme, loolu de lu baax la, wante lañ laxas ci biir nag kilifa yi di nañ ko bàyyi. Nee na maytuñ kenn ak koo mën a doon nga wañ loxol état ci décision yu jël wala convention yoo xam daa jóge bitim réew nga wañ ci loxol état. Kooku ku ñuy wax kon, ku ñuy wax kan mooy wañ loxo état? Xam nañ ko, xam nañ kii wañ loxo état, xam nañ ko. Kon dañ koo ñug ñugal noonu. Kooku ñuy wax ne bu mu wañ loxo état nag, dana ko wañ, ndax état ak ngóorama moo ko fa yabal. Ku yabal sa ndaw ci barab bu jàddee, da nga koy corriger, delloowaat ko alors. Kon bàyyi leen xel loi yi ñuy foyee, bàyyi leen xel loi yi ñuy foyee. Président, nun day du dañ la contre, ndax noo la wateeloon, wante gars yi nga àndal, li ma wóor, boo leen bàyyiwul xel daañ la dugal ci kàmb, dañ yàq sa liggéey. Ndax li la koy xamal ne mooy ñii dar ci yow, nattal ci ñi àndoon ak yow te génn. Gis nga ñi ànd ak yow, kenn ku nekk ba mu àndagut ak yow, lu bon lu ne wax na la ko. Bi ñu ànd ak yow ne cell, ñi ci génnaat ak néew, lu bon lu ne ñi ngi la koy waxaat. Kon ñii fi des itam noonu lañ mel, ñi nga àndal ñi fi des noonu lañ mel. Seen bopp doo nga leen fi bàyyi, jàppale la taxut. Kon mat naa xoolaat, xool nit yi qualité yu wóor ñu dar la sa liggéey bi nga àggale ko noonu de. Loolu lañ lay ñaanal. Teyit noo ngi lay conseiller, lu coow li bari bari, jegeel diine ji, jegeel kilifay diine yi, ndax ñoo yor àdduna bi, ñoo yore àllaaxira yi. Te suñ lay digal, lépp luñ lay digal, boo ko defee ndam rek nga cee am. Keneen ku maa doon nag, lam lay digal bakkanam la cay teg. Soo demee ba mënatoo, mu wan la gannaaw dem yoonam. Gis nañ ñi nga àndaloon, ñi ci génn li ñuy wax. Parlement bi noo ngi leen di waat ngeen ragal Yàlla te xam ne nit ñi jéppi nañ leen, nit ñi jéppi nañ leen. Xeex ak xuloog saagante taxutoon ñu yebal leen foofu. Dañoo bëggoon ngeen tëral ay loi yoo xam ne loi yu dëgër la, loi yu leer la. Ginnaaw mënatuñoo àtte woo lislaam, lànk nañ te wa man lam yahkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquun. Kon nag loi yi ngeen tëral, war ngeen cee góorgóorlu bu baax ba mu dëppoog dëgg. Képp koo xam ne kii sa salaire bi ñu lay fay tax na nga wate loi boo xam ne teguwut ci yoon, loi boobu da ngay wàcc bàyyi ko fi. Te boo faatoo dugg ci bàmmeel, ñu àtte woo loi bi, bakkaar bu ci ñëw, bakkaar ba daan la fekk si biir bàmmeel. Te diir bu néew ngeen di nekk ci nguur gi, nguur gi jeex, kenn ku nekk dellu ci lam nekkoon. La nga fi tëraloon dañ nekk fi. Ña fi tëraloon loi yu bon de, ba tey loi yaa ngi nii di dox. Kon delloo si waat leen seen xel. Attekat yi, xam leen ne nit ñaa ngi leen di bëgg a jéppi, ndax justice bi buñ demee ba képp koo xam ne kii nee la demal tribunal, nga ne ah, tribunal jëru dem, bu ma fa demee te du ma am dëgg, loolu kat lu ko waay jënde jarul. Kon delloo si waat seen bopp, xoolaat politique bi. Man nag maa ngi wax ci réseaux sociaux bi ak social ak gone yi, yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a ngi ci réseau yi di saaga, di wax lu bon. Maa ngi leen di woo ngeen dellu si. Ñaar rek la war a doon. Koo xam ne kii ci pouvoir bi la bokk, kooku bu dee saaga, nit ñi ko joxoon pouvoir bi dañ ko jéppi, xam ne kii narta liggéey. Xalaat yu baax la war a génne, di wax lu baax, di jàppale kam àndal ba bu ëllëgee mu am ndam, waaye ay saaga du ko sottal. Di saaga kilifa yi nga xam ne itam ñoo jàppale woon sa kilifa ba mu ne ci kaw, nga wàññee ko di ko saaga ci réseau yi, boo ko defee ne dafay am nga xel tam, ci ñàkk xel nga ko teg, tey dimbale woo ko, jàppale woo. Wala nga nekk opposant, koo xam ne da ngay opposé wu, kuy opposé wu bëgg a jot ci nguur, di saaga, di wax lu bon, nit ñi di la xool, ndax yow nit ñi duñ la wóoloo di ko ba tax lii ngay laaj duñ la ko jox. Kon ku am xel, ginnaaw da ngay xëcc nguur jotagoo ci, te ngaa wax lu rafet ba ñu wóolu la.
Waaye di wax lu bon, di wax lu ñaaw, di saaga kilifa yi, su boobaa buñ la wóoloo di ko wan la gannaaw, li ngay bëgg doo ci jot. Kon delloo siwaat leen seen xel yéen ndaw ñi, xam ne nag bu fekkee da ngeen nar a yor réew mi ëllëg, du ngeen ko yore ni ay saaga. Mboolem ña fi daan saaga de tey ñu ngi nii am nañ gàcce ne muut, kenn ñi ta wax. Kon fexe leen ba bu leen loolu dal. Ministère bi nga xam ne moo yore mbay mi, noo ngi profité foofu di sant président ci matériel bi nga xam ne génne na ko, muy ay tracteur, mu jox ko baykat yi te wax ne yéen baykat yi yëpp daa leen fekk fa ngeen nekk, defal leen ba dootu leen yorati ay fasaki sareet, ay tracteur ngeen di bayee. Ah, loolu de noo ngi koy saluer bu baax te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam ba mën a sotti. Noonu de bay mi rek lañ yaakaar. Ku ñu tàggaleeg fas yeeg machine yu màggat yii de, daañu la sant bu baax. Tey boobaa dañ la mën a garantir daañu bayal réew mi ab dund. Kon loolu Yàlla sotti. Ministère bi yore mbay mi, milliards yi de bari na, dégg nañ milliards yi yëpp yi génn, waaye milliards yooyu bu agsi woon ci baykat yi moom, wóor na ma ne àll bi dana naat. Kon nag ni nga góorgóorloo yaag président ba ngeen génn milliards yooyu, na ngeen góorgóorlu nag teg ko ci loxo yu wóor yoo xam ne yi loxo yooyu dañ ko àggale ci ñiy liggéey. Bu ko defee ñiy liggéey liggéey, réew mi njariñoo ko, loolu mooy dëgg. Waaye de bu ngeen ko defee fab ko teg ko ci ay loxo yoo xam ne yi sëñ bi ay tappalekat ci politique dong la ñuy dox, su boobaa seen biir la yéen baykat yi duñ ci jot, seen alal dana yàqu te kenn du ci jot. Kon dañ ko teg ci loxo yu wóor ñoo xam ne ñi ngi liggéey te xam nañ terrain bi, xam nañ mbooloo mi, xam ñooy liggéey, ñu jox leen ko ñu dem liggéey. Kon ministère bi Yàlla wàllu commerce, maa ngi koy woo, xamal ne ko njëg yi yokku na de, njëg yi yokku na ba kawe. Léegi nag nanu leeral ba xam moom gouvernement bi moo yokk njëg yi wala nit ñee ko yokk. Su fekkee gouvernement bi moo ko yokk, na xam nit ñi sonn nañ ko wàññi. Su fekkee commerçant yi ñoo ko yokk nag, nga xam ne commerçant yi kon baaxuñ, ndax nit ñi ne fi ñu toll, koo xam ne ki yërëmoo leen ba yokk-yokk koo xam ne yaa ko yokkal sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp. Te yonent bi dafa wax ne commerçant boo xam ne bu dëggu la, boo ëllëgee bu may tàbbi àjjana maa ngi moom ñooy ànd. Kon ku bëgg a bokk ca ñooña, su fekkee ne yokku njëg yi, bëgg alali àdduna boobu tax nga yokk ko, ndax doo ci jariñoo. Ministère bi yore wàllu force armée, maa ngi koy wax ne ko gendarme yi ak police yi nañ waxaat ak ñoom, ndax am na ci ñoo xam ne kat ni ñuy jëflanteeg nit ñi, loola kat du métier mi seen jikko. Ndax nag jàpp nit dóor ceene dugal ci oto jog ci kawam mbaate dem dóor, yooyu kat jikko la yu ñaaw yu suufe yu tuuti. Ginnaaw am na loi yoo xam ne ñoo koy àtte, nañu jëfandikoo loi yi. Parce que itam dema dema dem ba nit ñi faaleetuñu gendarmerie, faaleetuñu police, te dara warulu ko lu may ni ñuy jëflanteeg ñoom moo baaxut, te noo ngi ciy teg bët. Kon nañ delloo si waat seen xel, xam ne réew mi noo ko bokk. Kenn ku ci nekk da ngaa war taxaw taxawaayu defar te moytu ak yàq. Waaye nit ñi sonn nañ. Président, bëgg naa maanaam nga subventionné prix yi ba mbas mi amee, bañ dajalee xaalis bi di ko séddale ak ceeb bi, damaa waxoon ne nañ ko teg ci prix yi ñëpp jot ci. Kon lépp looy dimbale doomu aadama nañ ko wàññee njëg yi. Buñ ko wàññee njëg yi, ku dem ci bitig ba boo jëndee jot sa wàll. Kon noo ngi soññewaat julit yi. Bu kenn jàpp ne gouvernement bi daa bon nga baax. Maa ngi profité foofu tam di wax ministère bi waaye yore wàllu ndox mi ne ko service bi nga xam ne moom la jox ndox mi mu yore forage yi, ñi ngi bëgg rey baykat yi ci àll bi, attanuñ ko, attanuñu ko. Nañ leen bàyyeeg seen forage yi ñu yoral ko seen bopp. Ñii ngeen leen booleel attanuñ ko, dañ ciy gaañu te coow lu bari rek lay indi. Kon ministère bi ko yore maa ngi koy woo ne ko na yërëm doomu aadama yi. Service boobu xam Ecoatex la xaw ma, na xam ne maanaam ñi ngi rey doomu aadama yi, attanuñ loolu. Loolu dama koy lancé waale ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag nañ defaraat jikko yi nun suñuy jikko kat war nañ koo defaraat. Bu kenn defee ne da nga naan gouvernement bi moo bon, gouvernement bi moo bon, yaa baax, te yow nag yow itam ngay taxaw taxawaay boo xam ne yaa gouvernement bi yéen a yem. Misaal mi ma ci joxe kat bu gàtt la. Gouvernement bi fii daaw joxe na fi ab ceeb, koñ bu nekk ñu am fu luñ fa yóbbu. Waaye sama koñ bii ma gën a jege, biñ ne 13 nit lañ fiy jox, ku ne ñaari saako ceeb, dama leen ne déedéet, kenn du lekk bàyyi sa morom, du ma nangu ñu jox 13 nit ñi ci des toog di seetaan. Woo chef du village bu ñëw, ma ne ko tànnal ma ay tur, tànnal diw, tànnal diw, tànnal diw, tànnal diw, ba tànn 13 nit yoo xam ne am naa ci ñoom yaakaar, ne ko demal ñu génneel ma ceeb bi, bu ñëwee ma yokk ko ba ñëpp man cee jot. Kera ba mu demee génne ceeb bi, ña ma gënoon a yaakaar ba tànn leen, kenn ku nekk ba nga jege jële sa ñaari saako, da nga koo diri dugal sa kër, tëju ne kepp ak moom. Kooku buy xas gouvernement bi, fu mu ko teg?
Kooku booy xasab gouvernement foo ko teg? Kenn ku nekk ca ñama yaakaaroon laa wax. Kon ñama yaakaarul woon nu ñu def? Ñama yaakaaroon ba tànn leen, kenn ku nekk da ngaa diri sa ñaari saako dugal sa kër, tëj sa buntu kër na jàll. Kenn andi lu ma ko. Nga xam ne damaa mujj jënd ceeb jox chef du village bi, mu door jël ak ñaari saakoom ak keneen séddale doomu aadama yi. Kooku kat kum xas da ko daa topp bakkanam waaye taniwul kenn. Ndax bu doonoon gouvernement bi itam noonu lay def. Ginnaaw sa morom bokkum dëkkandoo, yow lii ñu la jox nanguwoo ko bokk ak moom, loo mën a wax wéru. Suñu jikko yi nañ ko defaraat, nañ defaraat suñu jikko yi, xam ne am na ci loolu kat ab gouvernement am na ci loolu ñun la. Noo ngi siyaare ñëpp, noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla taxawunu, yal na Yàlla sàmmunu, yal na Yàlla aarnu, yal na Yàlla bàyyi lu suñ kilifay diine. Sëñ Muntaxa Mbàkke naalam yëpp Yàlla sottal ko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee mu bëggee ko ni. Nun ñi itam na ànd ak moom liggéey bi ba am ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.